Jërëjëf Siteu, maa ngi lay ziar baax a baax.
Waaw maa ngi lay ziar bu baax. Waaw, wax auzu billah bismillah inna wala wax ne jërëjëf borom Tuubaa, jërëjëf borom Tuubaa, bàyyi gàllam bàyyi galas bàyyi si ndiir di ko ñaan Yàlla suñu borom yokk yaram ay ko ci àjjana yu kawe. Mu jógee solo maa ngi sant sama yaay di sant sama papa, yow ñaan Yàlla fi ñu tëdd Yàlla yërëm leen xaar leen àjjana bu baax a baax. Sama rak di gaañu maa ngi ñaan Yàlla yërëm leen xaar leen àjjana bu baax a baax a baax. Xam nga moo leen suñu way daw rek Yàlla tëdd si lal hôpital Yàlla fëgg seen bopp. Xam nga ñu daal féete ginnaaw suñu borom delloo si leen quoi. Xam nga di ñaanal booy yi mel ni Bébé Talfa ak Ada Fass Junior, yàlla Yàlla tëgg leen nattu yi quoi, ak barke kay mbiri fa nekk yëpp Yàlla suñu borom tëgg leen nattu yi quoi. Xam nga di nuyu waa Fass, Gueule Tapée, Médina, Colobane, Grand Dakar, xam nga ñaar tali, benn tali, waagu ñaar HLM, waa Yaraax, Cité Mairie, Daaru Salaam, Dalifort. Maa ngi di nuyu bu baax a baax, di nuyu sama yaay Super Diagne, maa wuloo sama tondo Cheikh Tali. Xam nga ku mel ni sama nijaay Alizé boobu man sama papa la, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Nuyu sama grand anti depuis Lyon, xam nga di nuyu ku mel ni Thiouba depuis États-Unis, Pogo depuis États-Unis, maa ngi koy nuyu bu baax. Sama tondo Sana, xam nga sama grand Maysa, nuyu Ibra Diop Baye Fall, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko sant moom soxnaam muy Oumy Kébé.
Ayca Petit Lo, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw ma sant Yàlla julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur bu baax. Di nuyu assistance bi tey fi yëpp, di nuyu suñu mbokk journaliste yi, xam nga homme de tenue, sama mbokk mbër yëpp ak géwél yi, xam nga. Di bëggee sama gars yi ma àndal bu baax a baax, di nuyu sama papa, sama manager As, xam nga, di nuyu sama papa bu baax, di nuyu waa Parcelles 1 ba 26, di nuyu bu baax sama soxna, xam nga, di nuyu waa Tëngéej yëpp, waa Kewel, di nuyu waa Lac Rose, xam nga, di nuyu bu baax sama papa Modou Lo, di nuyu sama papa bu baax.
Sa adversaire demoon na liggéeyi, liggéey na li dal xelam, ñibbisi na, noo ko gisee ni?
Ah, loolu moom li muy liggéey, loolu moom la quoi. Ah non, nice, moom na liggéey, ndax man dama bëgg fii nii bëre ba amateur yëpp jóg quoi. Man loolu mosuma ci fekk. Si adversaire yi may bëre yëpp su ma defee duñ def, damay def après mu jeex.
Le 14 da nga bëgg ngay def muy dindi.
Waaw, na liggéey, na liggéey bu baax, na liggéey, na liggéey bu baax. Tat tat virgule bu ko rëccee ci entraînement yi, virgule bu ko rëccee bu duggee fii mu feeñ.
Mbaa liggéey nga?
Lamine, man ay waxu liggéey sax bëgguma nit dama ko wax. Yow yaa nga maa fekk fii combat der bu ñu bëri naa ko, su ma sumee ko amul lamb kull sama morom buy sumee ko taxaw ba ëpp si dama andi état amul. Man waxu liggéey sax nañ ko teg na le. Waaw, ñu wax, waaw, ñu wax leneen ko waaw.
Waaw, nee na bul bàyyi benn détail parce que dafa bëgg lu mu def nga dindi.
Loolu bu mu ko lijjanti, bu mu ko concerné, man doon maa bëri bi mooy sama 13e combat, yaa ngi comprendre, mooy sama 13e combat bi mooy sama troisième grand combat. Kon bu ma wax ay wax fu may teg sama tànk wala yooyu noonu quoi, moom lijjanti boppam.
Dégg naa ko bu baax, wax jaratul muy bëri, la 14 soreetul incha allah. Wax ji mun na bëri nii, wax ji mun na bëri, mais man moom kese ñooy des si géew bi, man ak moom kese, mbër man ak yow kese ñooy des si géew bi waaw.
Maa la mën, maa la fu doole, maa la dàq bëri, maa la gën a ñëw lu xotee lu leer laa lay wax.
Ah, loolu yeggaguñ ci, bu ñu yeggee ci géew bi dinañ xam ndax yaa ma mën wala mënuma la.
Bii du yooyu de, bii du ñu ma doon bëri, man du ma reculer centimètre. Yàgg naa la ko wax na maa la koy cax barki sëñ Fallou Mbacke ma yaakaar du ma la reculer centimètre. Lu leer laa lay wax ne mbiri boo taxawee dëgg sa bopp 2 minutes 2 secondes du ko bëri mën a yow, lu garaaw laa lay wax nii nag.
Loolu jeex na, doo liggéey, doo reculer centimètre nga wax. Bu arbitre sifflé nga yombalal ma sama liggéey. Dégg nga, bu arbitre sifflé laa boo arrière nga yombalal ma sama liggéey.
Dëgg la ma la wax xanaa foo taxaw dina la fekk bu neexee suñu borom, foo taxaw dina la fa fekk, foo taxaw dina la fekk bu neexee suñu borom sëñ Fallou.
Am tontu ko wuy.
Ma ne la léegi si ma ne bu arbitre sifflé boo taxawee dëggal sa bopp yombalal ma sama liggéey laa
Man bu ma la taxawal yàgg nga ma seetaan samay combat, c'est comprendre, man amul combat bu ma bëree góor dox sama kaw, amul. Amul combat bu ma bëree sama 12 combat góor dox sama kaw amul, yëpp maa attaqué.
waaw jeex na, adversaire yi nga doon bëri ak man du benn.
Kon jeex na. Man ñi ma doon bëreel du Siteu bu anti bii kàkk bi la bu ës bi dama ës ba yàqu, lu leer laa lay wax.
Ës ës bi rek su ma la sifflé bu ma waaw baax.
Dégg nga ma la wax, bii bu ës bi la, maa la gën a ñeme lu xotteeku fuuf, dawoo dërëm.
Ok. Non, man daw ma dara, man sport rek laay daw, sport laay daw.
Sëñ Fallou fii ñun ñëpp sport la ñuy daw, ñun ñëpp sport la ñuy daw, daw ñu dara, sport la ñuy daw.
Waaw, baa ma yegg ci géew bi, sport laay daw. Ok.
Ñun mënoo ñu jaxase Sénégalais yi, mënoo ñu jaxase Sénégalais yi.
Waaw jeex na, baa ma yegg ci géew bi. Saa li ngay wax ni yëpp ay détail la.
Dégg nga ma la wax, yow yaay wax ay détails, ñun ñëpp sport la ñuy daw, moo ñu bàyyi suuf lépp.
Jeex na, le 14 soreetul incha allah, le 14 soreetul.
Bu yéene jàmm Yàlla sutura ma sa kaw, maa ma ndam bu set wax si kaw.
Keroog daf la yóbbante. Xaw ma dégg nga ko wala déggoo. Dama ne ko Petit Lo.
Roi des arènes moo koy indi. Mun ma roi des arènes ni ñëwaale du mag moom mag Petit Lo dinaa ko duma dinaa ko daan.
Wax loo ma lu ma wax, wax loo ma lu ma wax. Roi des arènes Modou Lo référence la si mbër yëpp. Man mi si def damay roy si Modou Lo. Sama papa la, suñu référence. Est-ce que comprendre? Voilà, waxal lu ñu la wax loolu. Modou Lo maa ngi ko nuyu bu baax au passage. Suñu papa la, suñu référence la. Man si def damay roy si moom bu baax a baax. Def na si làmb lu ko war lépp, amul leneen lu mu tural si làmb. Ñun ñëpp suñu référence la. Yee.
Waaw, li mu wax lépp bi mu ñibbisee, li mu wax ci aéroport bi lépp dégg naa ko. Liggéey na, na liggéey, na am doole. Moom li muy def loolu moom la concerné. Te man lenn rek moo ma ñor mooy bu arbitre sifflé fii li ma koy def. Te bu arbitre sifflé ma def ko incha allah.
Doo def dara.
Ah baax na, bu arbitre sifflé.
Xam nga looy def? Ñëw taxaw daanu ñibbi ngay def.
Ah baax na, loolu yegg ko bu arbitre sifflé li ma la bëgg a def bu arbitre sifflé dama la koy def.
Doo def dara. Déggoo lu ma la wax, doo def dara.
Te tamit yéen journalistes yi ngeen bàyyi boo leen posé booy ay question di leen wax ay Modou Lo.
Yow doo def dara.
Yow Modou Lo kooku kilifa la quoi, bàyyi leen di ko wax ci ay détails parce que
Déet déet, non yow non, waxal ak moom rek, moom sa li gars yi di posé la gën a loolu kii la.
yow sa gàttaay bi waxuma ak yow.
Non, noonu la fa demee quoi. Te lamb ji ba ma ko jëlee ba léegi journaliste yi ku si jël si def andi rek Modou Lo, Modou Lo ngay tudd.
Dañu war a bàyyi journaliste yi quoi, lu ñu wax ñu ni journaliste yi.
Man bëriwuma ak Modou Lo, Petit Lo laay bëri. C'est comprendre?
Waaw, loolu dara, non, loolu dara.
Waaw, mais Modou Lo Petit Lo moo ko
Non, déglu ma rek.
Day doomu Modou Lo rek moo
Waaw,
ëmb, mais c'est normal.
tax gars yi di ko tudd.
noonu la fa demee.
Waaw, c'est normal.
Loolu c'est pas méchant.
Modou
Waaw, c'est pas méchant.
Waaw, li nga wax ci Modou rafet na, mais tamit ñoom foog ñu jaay combat bi tudd ci Modou Lo.
xal na yoonu ba yegg fu mu yegg, ñëpp ko yëpp. C'est comprendre? Waaw, noonu la fa demee quoi.
Modou Lo tamit sànni la xeer, affaire yi xaw a yëngu.
Non, Modou jàmbaar la, taxawee bëgg a jàmbaar, xam na ni man jàmbaar laa, champion la ak sëñ Fall.
Saay wax ji bari na, wax ji mi ngi bari, wax ji mi ngi bari, mais la 14 laa la wax yàggul, te la 14 man ak moom kese ñooy des ci géew bi laa la wax. Voilà, kon jaratul wax ji bari.
Noonu la fa demee. Ku ko andi si barrière lay taxaw fële, ku ko munti andi si barrière bi lay taxaw, man moom ñooy def si góor. Te surtout Aline Sitoé Diatta bi, Joola bi, si nday ci baay bi du reculer góor, du ma reculer góor. Man Lamine du ma bés domb naa taxaw fii di wax loo xamante ne du ma ko jëfee.
Lamine kii bu réglé bu arbitre sifflé mu yombal ma sama liggéey, li ma kii moom laa koy wax.
Déglu ma yow, déglu ma wala yow nga yomb na ma sama liggéey yow.
Bu arbitre sifflé nga taxaw nga yombal ma sama liggéey laa la wax.
Petit Lo munoo dara, barki sëñ Fall, munoo tuus, munoo amoo xam-xamu bëri, amoo kattan.
Ah baax na,
Bu ma la jàppee nga xam ne doo amoo kattan, amoo xam-xam bëri, amoo ñamoo lu métti. Lu garaaw laa lay wax, amoo tuus.
mun naa bëre wala mënuma bëre, am naa doole wala amu doole, la 14 maa ko wax.
Naa la jàngal bëri la 14 bu nekk suñu borom.
Ah incha allah yegg dinañ yegg la 14 incha allah.
Dañ ci yegg si kattan yàlla.
Mais waa Fass ñu waajal bés bi
Waaw, ñu koy waaye comme ni ñu waajee yeneen bés rek. Waaw, di félicité Aro bu baax a baax si ndam mu jógee quoi, xam nga di ko nuyu bu baax. Waaw, ñu koy waajal Dakar yëpp, waxuma la Fass, Dakar ñu ngi waajal làmb ji.
Parcelles la Tëngéej ñëpp.
Waaw, xam nga daa du woo waa Parcelles yëpp, xam nga di ñaanal Bécaye, xam nga ak Ardo, xam nga ak Belende Junior, xam nga waaw di ñaanal mbër Parcelles yëpp ak Valdo ñëpp, yàlla may ñu ndam ñu ñëpp incha allah. Di woo waa Tëngéej, waa
Mais Lamine, damay profité di nuyu sama rakk Doudou ak imposé, ah dina ñaan yàlla may leen ndam yu sedd guy te gaaw ba Sëñ Fall. Ay champion lañ, ay jàmbaar lañ. Yàlla yàlla may leen ndam quoi. Di ñaan Ibou Afia, yàlla may ko ndam ci combat ak Kurugu. Di ñaanal Ada Fass, yàlla may ko ndam ci kaw Liss Ndiago. Est-ce que comprendre?
waaw di wax waa Parcelles 1 ba 26 nañu waaj bu baax. Kii du dara te bu arbitre sifflé ñu xam ko incha allah.
Yow yaa dul dërëm ba bi si nga xam ne doo dërëm, doo dara.
La 14 sore.
Lu leer la soreetul, lu leer laa lay wax. Ma du ma ñu nga doon bëri, lu garaaw laa lay wax nii.
Waaw, bu arbitre sifflé bu arbitre sifflé nga taxaw dëgg.
Yow dinaa wax, dinaa jëf bu nekk suñu borom. Maa lay wax ne doo dërëm, garaaw laa lay wax nii.
Waaw baax na waaw di woowaat président maa lay woo ci combat bu baax nga jënd ay bolok yu bari. Seexuna, waaw Seexuna ak président maa ngi woo ngeen jënd ci ay bolok yu bari ci combat bi incha allah.
Aywa, soin bi télécom, borom drapeau baa ngi noonu, jege seen na soin bu ñëw ànd ak Elimane, ngeen àndaale drapeau bi. Soin bu télécom, borom drapeau bi, borom téléphone yi. Ah, man gis naa keroog mu yor ay téléphone taxaw ci kaw téléphone di nga changé écran ba sonn. Voilà, loolu tey foog nga leeral ko.
Ah.